Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Yéen ñi nga xamante ni si yéen suivre seen bi di VV TV, ñuy am mbégte ak contentement ci dajawaat ak yéen. Tey jii nag ñu indil leen xibaar bi nga xamante ni sax fees na ci réseaux sociaux yi, mooy ñi nga xamante ni si ñoo ñëwoon ci jumaay Touba bëgg fee def tawaaful ifaada, nga xamante ni si ponk la ci ponk aj yi nga xamante ni si Màkka lan ko war a defee, mooy wër Kaaba gi nga xamante ni si xujjaaj yi danañ ko def bu ñu demee Màkka. Loolu la ay nit dikkoon ànd ak seenu kilifa ñëw bëgg kaa def si jumaay Tuubaa ji. Waaye nag heureusement ba nga xamante ni si ñan fa bàyyi nekk nañ ñu ko mate, ñoo xamante ni si xam nañ tamit seen war teef, xam nañ lin fa war a def ak luñ fa warta def, ba ñu taxaw si taxawaay bu mat sëkk ba nga xamante ni si loolu mujj faa am. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay gu mat googu, ndax kat lii nga xamante ni si nit ñi bëggoon nañ ko fee def, bu fi amoon rek Tuubaa dinañ ko woyal woy bu ñaaw woo xamante ni si mën naa bañ a fay, taarix dina ko bind. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci loolu, yéen ñi nga xamante ni si yéen a féete woon foofu si jumaay Tuubaa te itam fekk loolu nga xamante ni si naroon na fa am. Kon incha Allah dañ leen di dégtal ki nga xamante ni si moom moo nekkoon njiitu ña fa nekkoon, kàddu yi nga xamante ni si yëkkati na ko ak histoire yi ni mu demee. Ñooñu ngeen gis nag ci photo yi nga xamante ni si wala ci image boobu noonu, mooy ñi nga xamante ni si ñoo fa bëggoon a amal tawaaful ifaada boobu nga xamante ni si moom la ñuy def ci Màkka, muy wëru Kaaba. Ñu bëggoon kaa def si jumaa ji, dikk wër ko, waaye ñan fa fekk mate nañ sëkk lan la tax ñu bàyyi leen fa, ndax jàngal nañ leen ba nu xam te itam yar leen ba nga xamante ni si dara du leen ump. Mooy ci wàllu goo mën di ñëwee, bu fekkee yow kat li ngay def kun war a bàyyi nga def ko, dana la bàyyi. Bu fekkee nag loo xamante ni si dëppoo wut ak li ñu fu woote, bu boobaa ñu tere la ko. Kon dañ leen di bàyyi rek ngeen déglu ki nga xamante ni si moom moo fa nekkoon ak kàddu yi mu yëkkati ak ni nga xamante ni si noonu la demee ba fam mujjee yam, nga xamante ni si mbir yi mujjee naa dakk. Waaye nettali ci borom la gën a neexe, moo tax dañ leen di bàyyi indi leen reportage bi nga xamante ni si amoon nan ko ak moom, ngeen seetaan. Kon nan leen bàyyi ngeen seetaan.
Rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi wax ci kàddu Serigne Fallou Mbacke mi jiite liggéeyu commission d'organisation bi. Li xew fii kat xañ na lu bees la tey jii nag mos a gisee, ndax ñun ci ay boori 4 heures lan jot benn xabaar bu ne am na mbooloom jóge ci boori garage Dakar jëm si jumaay Touba, mais na dañuy def si ab tawaaf. Ñu daal di ñëw di leen xaar ban axe 28 ba axe Sëñ Touba gi. Kilifa gi Sëñ Fàllu daay tag ak taxaw ak seen kilifa ñoom, nuyoo ak ñoom, saamut ak ñoom, dalal leen, laaj leen lu seen tànk. Ñu ne ñoom dañoo ñëw ngir def si tawaaful ifaadati, wër jumaa ji juróom-ñaari yoon, dem ziar. Sëñ Fallu ne leen tawaaf moom xamuñu ko ci jumaa ji, ndax jumaa ji du Kaaba te borom wotewul loolu. Kon te ngeen a dellu laaj ndigal sëñ bi, ndax bu joxee ndigal li wax leen fu ngeen di jaar, danañ ci am ndigal, mën leen dal ngeen def seen bëgg-bëgg. Waaye li ngay waxee ni moom mun ñu koo nangu ci jumaa ji, ndax jumaa ji du place bu ñuy tawaafe. Ndax tawaaf ifaada mun ko ñëpp xamee moom sol solo weex tawaaf moom du firiwut ne yaa ngi Tuubaa. Kon ndax Tuubaa moom loolu ziyaaran xam, waaye tawaaf moom Màkka la wére, ndax Màkka la xewe. Ndax jaamu Yàlla balaa wér da kaa bokk barab bam laaj ba nga ko defee. Tawaaf moom Tuubaa moom xamuñu ko, ñu xam mooy ziyaar nan xam, jàkk ji julli julli, génn ziyaar, jàng Alxuraan, jàng xam-xam, baa nga toog di jël sa kurus lan fi xam. Waaye bees moom xamuñu ko. Te njëlbeen gi sax kilifa gi d'accord naa ñun, waaye xam nga mbooloo mi tamit dañu koy lay fipp, ñu forcé wu ñu def ñu dem jaar fi war a jaar, mooy alerte waa police, wax leen li xew, ne ñu leen teewe ko, daal nag def suñu liggéey, ndax ñu ñoo dénk lu ñëpp bokk muy jumaa ji. Ñu jël suñuy xam-xam, suñu jot, suñu doole taxaw ci kanam. Daal nag ñun li ñu digal moom duñ bàyyi kenn di ko xët. Ñu xëccoo ñoom, xëccoo ñoom, def suñuy pexe ba téye kilifa gi ak ñeent nit. Police ñëw jël leen, ñu des ñoom ci biir ñu yóbbu. Lii mooy fi xew.
Ndax jàppante amoon na wala amul?
Waaw, xëccoo na, Xam nga ñun dañoo am na lu ñu yore, mooy wootal ci xikma. Dañ lay woo ci waxtaan leen njëkk a woo laante biir ñu jëm ñoo waar. Ndax xam nga bu nee ñoom dañuy tawaaf kese, mën naa firi ziar kese, waaye tawaaf dafa nakkiraa. Léegi ñoom ñoo nu nga jublu ñoom tawaaful xuddóomi ifaalati, loolu dafa leer léegi. Mooy ñoom Makka daa bokk ci sarti aj Makka nga def tawaaf, nga wër kaaba gi di caa bokk, boo dugg si ak boo fi aj, booy ziyaare si umra wala nga aj. Ñun nag fii du umrawukaay, du ajukaay, moo tax duñ bàyyi kenn nga fiy woote loo xam ne nii Sëñ Tuubaa xamu ko, diglewu ko. Ñun daal suñu lañ dox.